Rajo Futurs Médias, ñu yegg si nag ci seen émission Penco, nu koy defee waxtu wu nekk, bés bu nekk bu waxtu wi jotee. Ma wutu fi El Hadj Assane Gueye. Tey nag ci wàllum politique la ñuy waxtaanee. Xam ngeen que mu di coow li wundu investiture yi ci coalition bi nga xamante coalition yi ñeel élection législative yi ñu dëgmal 31 fan ci weeru juillet. Ñu fàttali leen ne nag coow laa ngi ne kur ci biir coalition yi, ndax ne ay nit ñu mer ñu ci bëri ci ñoom, ndax dañ leen investirul wala bokk fa ñu leen dugal ca liste ba moo sori ba tax ñu mer. Am na sax ñoo xamante ni jot nañu génn ci coalition yi nga xamante ni ñoo leen ñoom la ñu waroon a àndal ci élection législative yi ñu dëgmal. Coow loolu wundu coalition yi, ndax tiitu leen coalition yu bëri tas laata élection yi wala boog sax après élection yi? Loolu la ñu leen di jox seen kaddu, ngeen wax coow loolu nu ngeen ko jàngatee ak it ëllëgu coalition yi nga xamante ni ñu ngi gis ñuy dessiné wu ci jëm ci élection yooyu le. Waaye nag dañuy ubbi waxtaan bi ànd ak Mamadou Sy Albert, mu ngi ci ligne bi, analyste politique la. Mamadou Sy Albert, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Voilà, yow analyste politique nga, yaa ngi suivre bu baax li xew ci seen politique bi ak investiture yi jëm ci élection législative yi ñu dëgmal. Ci biir coalition yi bari na ñu ci mer, ñii gedd nañ sax dem, ña ca des ñu nga toog di ngun di seen mer ci biir coalition bi, ndax ne investir ñu leen wala boog fa ñu leen dugal ca liste ba dafa sori, yaakaaruñ ko woon au regard ci xeex bi nga xamante ni ñu ngi koy xeex ci wàllum politique boobaak léegi. Alors yow ngay analyste politique, loolee ban jàngat nga ci def d'abord?
Waa, lu ñu mën a wax moo di ne que coalition yi niñ ko taxawalee dafa gaaw, dafa leen bett. Et loolu su la bettee te yaa ngi dem ci élection législative. Élection législative nag dafa wuute ak élection locale. Loolu moo tax préparé wuñu seen coalition boobu. Waxtaanuñu seen biir. Boo xoolee muy Yeewu Askan, muy Wàllu, tooguñu waxtaan jéem a xool coalition bi naka la nar a demee ak lan la nar a jur seen biir. Wante ñoom ñëpp dañu xam ne que ñu ngi dem ci élection, suñu boolewul seen doole du ñu dem, wala du ñu dem résultat bu gën a baax résultat bu ñu amoon ci local yi. Loolu tax soo xoolee bu baax a baax mooy problème bi nga am coalition. Coalition bi donc da nga bokk ak ñeneen. Yaa ngi dem ci législative. Ci législative dafa wuute ci local, parce que local commune bi moo la ñuy xeex, législative département bi la ñuy xeex. Donc su dee yow yaa ngi ci coalition, mu wóor na la département bi dafa yaatu. Ku am gannaaw, ku am parti, ku am moyen, ku am image, kooku moo war a jiite département bi. Et loolu parti bu nekk xam na ne soo nekk ci coalition, ku nekk gis nga résultat local yi, pour nga tànn kenn pour mu jiite la ci département bi, da ngay xool ku gën a dëgër, ku gën a am résultat ci élection locale yi, ku am baat, ku am gannaaw, kooku moo war a jiite département bi. Loolu moo
Ko maanaam daal ku am ga base bu dëgër.
Ba ku am base bu dëgër dëgër, parce que du mairie bi rek, du commune bi rek. Boo xoolee Ndakaaru ay 19 communes. Mais yow su fekkee benn mairie rek nga mën a contrôler, mais keneen ki mën a contrôler 10 communes, mais doole yemul. Donc loolu tax parti yi jotuñu waxtaan pour xool conséquences yi. Dañu waroon toog waxtaan seen biir, ñu ne ah kat. Suñu
Mais est-ce que waxtaan woowu mënoon na nekk? Parce que également temps bi dafa gàttoon. Gis nañu li xew diggante Wàllu ak Yewwi. Daanaka c'est vrai que même bu ñu dee yàgg waxtaan it, dafa mel ni déggoo amul bu baax a baax ci ni ñu war a demee, war a songee élection législative yooyu.
Ci pression la ñu taxawal seen coalition yi. Ñoom ñëpp soo xoolee lu leen yitte woon mooy parrainage bi. Seen xel yëpp muy woon ci parrainage. Fekk parrainage bi pression la yokk ci parti politique yi ak coalition yi. Boo gisee sax ñu bari parti coalition yu mag li ñu déposé dañ leen ne am na lu manqué. Donc loolu préparé wuñu, ci pression lañ ko def, mais loolu ñëw dal seen kaw. Ki nga xam ne Moom mu ngi woon ci parti bi, par exemple groupe parlementaire PDS bi daal, exemple. Kii nekk président groupe parlementaire, nga def parrainage, mu ànd ak yow, nga def coalition, mu ànd ak yow. Liste bi bu mu ñëwee, moom gisul boppam. Te ci kilifa parti yi la bokk.
Ci kilifa parti yi la bokk.
Waaw, donc kooku il faut mu bett ko, il faut mu metti ko, parce que toogu leen, waxtaanu leen, dañu dem ci précipitation. Et loolu aussi moo dal Yeewu Askan. Defe naa daal préparé wu ñu dëgg-dëgg coalition yi. Am na précipitation. Léegi nag aussi militants yi dañu war a xam ne que élection locale dafa wuute loolu ak législative.
Législative. Mais est-ce que problème d'intérêt newul ci biir? Parce que bu ñu demee ni kay, ça veut dire que ñu ci bëri ci ñoom jiitaluñu intérêt général. Ku ci nekk sa intérêt bopp ngay jiital, même si xam nañu aussi ne c'est légitime d'entendre quelque chose, d'attendre quelque chose lorsqu'on s'engage en politique, mais cela ne doit pas pour autant être une finalité.
Non, intérêt particulier la ñu jiital, parce que soo nee man bokkuma, wala fi ngeen ma teg waru leen ma teg, wala yéen da ngeen ma humilier, suñu kilifa buy wax waxu boobu, mais intérêt am kot la xool. Soo xooloon sa intérêt parti, yow par exemple dem nga élection, perte nga, nga jóge ci perte, nga dem coalition pour dem législative. Beneen parti bi bu amee ki nga xam ne moom gagné na ba pare, mais kooku moo la war a jiitu. Loolu aussi, soo maintenant nag soo dugalee sa bopp, nga gis sa bopp, sa intérêt rek ngay calculer, moo tax ñu démissionner par exemple. Mais normalement ci politique du rek lii neexuma dem naa. Neexuma, mais da ngay toog waxtaan, xool aussi, déglu ñeneen ñi, nga jéem a xool est-ce que intérêt parti bi la ñu seet, wala yow est-ce que da nga war a dellu ci sa bopp, nga gën a dal, nga xool lan nga mën a def.
Nan nga mën a def. Mais est-ce que également lii du menace? Est-ce que ay coalition mënuñ fi jaaree tas balaa sax ñuy amal élection, à la lumière de ce qui se passe, bien sûr?
Ah oui, non, mais ay responsable politique ñi nga xam ne ñu ngi ci politique depuis 10 ans, 20 ans, 30 ans, ñooñu su ñu ne génn nañ ci parti wala génn nañ ci coalition. Mais loolu day am impact ci parti bi.
En tout cas gis nañu cas Mayoro Faye mi nga xamante ni mooy secrétaire national chargé communication PDS, mi nga xamante ni moom la ñu investir 19e ci liste nationale coalition Wallu, mu gedd. Serigne Cheikh Mbacké également, yaa ngi koy junj léegi, muy président groupe parlementaire Liberté Démocratie, mi nga xamante ni moom tamit maire la ci jëlee. Kalidou Niass mi nga xamante ni moom tamit maire, naka noonu it maire Grand Yoff di Madiop Diop, dégg nañu décision bi nga xamante ni jël nañu ko, jël na ko plutôt. Donc ça veut dire que beaucoup de coalitions aujourd'hui sont sous la menace d'une implosion.
Mais absolument, suñu deful ndànk, da gën a dal, gën a waxtaan ak ñooñu avant élection yi, soo moytul dina am sanction. Parce que ki nga xam ne am na base, am na ay militants, su joxee consigne nañu ba nañu dem feneen wala bu leen dem, mais loolu day wàññi électeurs yi nga amoon ci gox boobu. Bon, beneen bi nag bu gën a doy waar mooy est-ce que duñu dem beneen coalition? Suñu demee ci beneen coalition, loolu fu mu jaar de coalition yi dinañ tas. Léegi nag ay expérience fii ak législative, en tout cas lu nekk mën na am. Parce que aussi ñu ngi ci période électorale. Lu ñuy wax achat de conscience, lu c'est la réalité. Am na fii, muy responsable politique yi, muy militant yi. Bon, ku leen jox xaalis, duñ ko bañ. Donc loolu aussi mën na.
Surtout nag ci jamono ju metti bi.
Ah oui, jamono bu metti bi, surtout ñoom politique yi. Parce que ci traite la ñu nekk, dañu laaj moyen. Et que ku taxaw ne man mën naa la jox lii ak lii, bon, ñu bari boo gisee maire par exemple ñu élire que même pas 2 mois nga dem ci majorité bi, am na lu ñu la dig.
Donc loolu, bon, mën na indi en tout cas problème yu bëri ci parti yi ak ci coalition yi.
Mais au-delà de waxtaan bi waroon jiitu, waxtaan bu sincère bi waroon jiitu, est-ce que lii wonewul ne tamit nit ñi defatuñu politique boo xamante ni dañu koy lal ci ay idéologie? Est-ce que honnêtement ñu ngi def politique, une politique basée sur l'idéologie?
Non, amatul idéologie. Ñoom parti yëpp amatuñu idéologie. Bu dee dañuy xool vraiment parti politique yi lu ñu lal. Ku nekk, boo xoolee même ci biir benn parti, parti yëpp, muy parti bu nekk ci majorité bi ak opposition bi, amul benn parti bi nga xam ne di nga gis rek ci commune bi ñoom ñëpp ñu booloo nekk ci gannaaw kenn. Ay xëccoo la ki ku nekk am na tendance, parti bu nekk ay ñaari tendance, ñetti tendance ñooy xeex pour nekk maire.
Maanaam daal ku ci nekk da nga bëgg a jël sa escalier bopp ngir gaaw a yegg fa nga jëm.
Mais c'est tout. Parti bi léegi promotion la, ah, de nekk na sax une affaire d'entreprise. Damay bokk ci parti pour ma am promotion sociale, su ma mënee nekk maire, député wala ministre, ma def promotion, suma promotion bopp. Mais amul, gisuma pour man de, gisuma fii parti politique bi nga xam ne tey ji mën na toog jàkkaarloo ak commune ne man lii mooy suma programme. Ah, de assemblée
Et pourtant nag idéologie bi lu am solo la, parce que à l'époque dañ doon am, xëy na sax mu ngi am ba léegi, waaye doxatul lu mu waroon doxee, maanaam l'école du parti nga xamante ni mboolem adhérents yi dañ doon xam luy idéologie parti bi. Mais ni rythme ni affaire bi di demee nii, kenn xamatul lan mooy idéologie, parce que da nga bu teyee yaa ngi fii, bu subaa yaa ngi fële, gannaaw suba yaa ngi fële, munoo ne épouser nga idéologie parti yooyu yëpp.
Voilà, loolu mooy wax ju rëy ji, Barthélémy. Idéologie mooy sa gis-gis. Gis-gis xam-xam la. Mais ki nga xam ne amoo xam-xam, yow jàngoo réalité bi, amoo expérience, amoo benn projet de société. Nga ne da ngay jiite mairie, lu mel ni mairie, wala da ngay dem ci assemblée, lu mel ni Assemblée nationale, wala da nga bëgg ni ministre, te yow amoo benn programme, amoo benn gis-gis. Mais kooku gumba la, c'est-à-dire quel que soit poste boo ko mën a jox, du dem, parce que amul gis-gis, amul li nga xam ne lii mën na ko am, amul yoon. Ku amul yoon mënu warul jiiti. Idéologie, loolu moo tax idéologie am solo.
Da ngay bokk ci benn parti, da ngay bokk ci benn parti te xamoo sax parti ba na muy doxee, xamoo yoon wi mu jël.
Non, yow lu la intéressé mooy parti Ablaye Wade, parti Macky Sall, parti keneen ak keneen ak keneen. Xooloo programme bi, xooloo gis-gis bi, xooloo lan ngeen bëgg a tabax. Mais ki nga xam ne amoo projet pour tabax, mais da ngay dem di dikk rek. Yow dem demoo fenn. Mais loolu parti politique yëpp, loolu mooy seen faiblesse. Soo gisee sax même ñun suñu jëloon suñu expérience bopp rek ci histoire Sénégal, kuy jiite quartier. Mais da ngay doy nit ñi dañuy toog ak yow, xam la. Am na lu ñu xaar ci yow comme chef de quartier. Du kenn rek ku chef de quartier, du ku nekk mën a nekk chef de quartier. À plus forte raison nag un chef de parti.
Commune wala département.
Voilà, c'est-à-dire que idéologie, il faut ñu dellu ci, parce que quand même lu tabax Sénégal, idéologie moo ko tabax. Ah, Senghor idéologie la am. Balaa muy dugg ci politique, dafa gëstu, am projet. Cheikh Anta naka noonu, même Ablaye Wade naka noonu. Donc lu tabax Sénégal mooy idéologie bi, mais lu ko yàq mooy absence d'idéologie. Loolu moo ñu dal, amatuñu projet de société.
Ku nekk jiital intérêt boppam.
Ah, su loolu soo jiitalee sa intérêt bopp rek, nekkatoo ci communauté. Nekkatoo ci société. Yow sa affaire rek ngay xool.
Surtout que dañuy faral di wax naan la politique, c'est d'abord un don de soi pour l'intérêt de la collectivité.
Mais absolument, loolu mooy lu ñuy wax sacerdoce. Yow da ngay am mission, nga ne mission bi bugg naa ko def, mais nit ñi suñ la falee dañ lay sos. Ah, buñ la sosee, Bu fekkente ne yow amatoo kàttan bi, mais da nga war a dellu ci nit ñi, nga ne leen: man awma kàttan, wala ñeneen ñi suñu xamee ne que yow amatoo kàttan boobu, ñu am sañ-sañ dindi la. Loolu amatuñ ko. Bon, jafe na, c'est vrai que jafe na, situation jafe na, wante nag bon, homme politique bi aussi am nañu responsabilité. Ah, dañu war a seetaat seen bopp, ñu xool société bi. Société bi mënul dem sans la politique, ça moom c'est certain. Donc ñoom ñoo war a seetaat seen bopp, xool naka la ñuy fexe ba gën a am li nga xam ne lii mën na méngoo ak askan bi li mu bëgg, ak nu ñuy doxalee pour Sénégal mën a dellu ci idéologie bi nga xam ne mën na renforcer société sénégalaise bi.
Sénégalaise bi, d'accord. Ñu ngi lay gërëm, Mamadou Sy Albert.
Merci beaucoup, Barthélémy.
Jërëjëf Mamadou Sy Albert, analyste politique, ñu koy gërëm ci intervention bu am solo boobule. Gannaaw moom nag, ñu ubbil leen antenne bi ci coow li nga xamante ni mu ngi tàmbalee juddu plutôt, ngeen baal ma, ci coalition yeeg coalition yi nga xamante ni ñoo fas yéene dem ci jongantey élection législative yi ñuy waajal le 31 juillet prochain. Lépp naka ngi tukkee ci investiture yi. Ñii mer nañu ndax ne investir nu leen, ña ca des mer ndax ne ca rang ba ñu leen dugal ci liste bi dafa sori, ba tax ñu ci bëri ci ñoom mer daal di génn. 88 628 14 14, 88 628 14 14, ñu ubbil leen antenne bi. Abdoulaye Diop, bu amee kenn ñu jël ko.
Suñ la wóoloo teg la ci boppu réew mi, li la war a yitteel intérêt général bi. Suñ la wóoloo teg la ci boppu gox be, li nga war a sàmm mooy intérêt général bi.
28 628 14 14, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Barthélémy.
Ah, kooku?
Makhtar Mbodj, Wakam.
Monsieur Mbodj, ça va, na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf, naka waa Wakaam yëpp?
Ñëpp ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Mais Barthélémy, xam nga investiture boo gis day am ay jafe-jafe. Ndax da ngay fekk parti koo xam da cee yàgg lool, xarañ ci lool. Mais amul capacité de mobilisation, amul ay militants yu am doole yu nekk ci gannaawam.
Donte am na expertise beeg yëpp yëpp.
Donte am na expertise bi et tout. Mais léegi nag su dee da ngay porter choix. Yow da nga jël choix ki nga yaakaar ni moo ëpp doole, parce que kii indi carte yi nga xam ne moo lay tax nga jël li nga soxla. Mais kooku ngay fal. Kon il va forcément avoir ay frustration, ay frustré ñoo xam ni léegi dañuy wax: ah, kon man damay bàyyi, comme ni am dal PDS, dal ci ñeneen, dal ci ñeneen ñi. Mais kooku kuy politique soo ko ragalee, boo yow nga dem toogi. Clair na. Jeu politique bi moom moo tëddee noonu. Mais moi je vais plus loin. Xam nga Sénégal, ñun génn gunu ci li ñu nekkoon ba tey. Gis nga, tant que règle de jeu yi, muy Assemblée nationale, muy exécutif bi, corrigé wuñ ko, fixé ko, takk ko mu taxaw ci benn say loo xam ne ku fi mën doon da nga koy appliqué. Li fi nekkoon rek mooy dellu si at. Gis nga ñiy falu suba, muy député yi, ñoo ñi fi gis ñooy yem, parce que système bi kenn corrigé wu ko. Yal na Yàlla may kenn jàmm, salaam.
Jërëjëf, jërëjëf monsieur Mbodj. 88 628 14 14, salaamaaleykum.
Allo.
Oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, kooku?
Alaaji Barthélemy.
Oui.
Mais dégg naa dañ la fal imam léegi.
Ah, am naa ne day buñ ma falee imam moom. Ah waaw, lu war na mun a nekk de.
Serigne Mbacke Ndiaye.
Monsieur le ministre, na ngeen def?
Mais maa ngi sant bu baax.
Jërëjëf Ndiaye, waaw.
Tey moom da ngaa xool suñu góom.
Ah waaw, yéen kay moom ci yéen laa xëyee tey.
Mais xam nga Bart.
Oui.
Sénégalais yi dañu war a def jàngat ci li xew nii. Dama far man. Mais waxuma pour parparloo. Dama bëgg a wax te Yàlla tax. Parce que depuis des années, benn coow nga dégg ñuy wax Sénégal, on a traité maanaam ñi nga xam ne ñoo bokk ci camp présidentiel bi. Lu nekk yàq nañ leen ko. Opportuniste la ñu, sàcc la ñu, alalu réew mi, nangam nangam, seen bopp a tax ñu jóg, ainsi de suite. Mais ñi nga xam ne ñoo leen di tuumaal loolu, bu ñu demee ba investir jot, ñuy xeexante ci seen biir. Pourquoi teguñu mu fii? Pourquoi ñu teg fii kii bàyyi ma? Ça veut dire que ñoom bu waxante dëgg rek, intérêt askan wi taxul ñu jóg. Kon lan la ñuy reprocher ñi nga xam ne ñoom lañ doon xas naan leen Intérêt seen bopp, seen intérêt bopp a tax ñuy jóg. Donc loolu mooy jàngat bu jëkk bi nga xam moom la ci Sénégalais war a am. Ñaareeli jàngat bi, pour man, dégg naa nga jël ci analyse bu am solo. Alliance du loo nga xam ne da ngay toog xëy xëy rek wax ni jëw jaw jëlal lii, man ma jël lii. Bu boobaa li mu indiwaat mooy opportunisme, maanaam sa intérêt bopp. Parce que alliance politique, da ngeen war a toog ni: naka lañ gisee école sénégalaise, naka lañ gisee santé, naka lañ gisee lii, naka lañ gisee li ngeen d'accord ci benn programme, soog a mën a def alliance. Mais bu fekkee ni loolu def leen ko, toog ba dernier moment, kenn ku nekk naan jëlal lii, ma jël lii, mais loolu c'est parce que ay ñu bëgg a tong-tong réew mi la, amul leneen. Troisième élément. Lii nga xam ne moom lañ def alliance ñoom, muy Wallu ak Yewwi. Mais mooy rey seen bopp te bañ egg ci élection yi. Parce que bu fekkoon ne dañ def alliance bi am benn liste nationale, booba dana nekk danger pour le pouvoir. Mais ñaari liste nationale la, te c'est compliqué d'ailleurs pour ñu mën ko expliquer, temps bi duñu ko may. Mais alliance la bu nga xam moo leen di rey complètement.
Ci nan?
Li may terminer, c'est
Ci nan la leen di reyee?
Très bien. Xam nga, élection yi, bu ñuy dem élection, par exemple Wallu, benn liste, benn bulletin de vote lay am. Bulletin de vote bi, ci la liste nationale bi nekk, ci la ay département am nekk. Yewwi benn bulletin, donc kenn ku nekk benn bulletin ngay am. Tey boo demee fu mel ni Thiès par exemple, pour jël juste un exemple, ñu ni Yewwi daf ko bàyyi ak Wallu. Mais ñi nga xam ne ay militants wu Yewwi lañu, bu ñu voté ci liste départementale bi, voix booba ñu voté ci liste départementale, moom la ñuy compter au niveau de la liste nationale.
Nationale.
Loolu mooy militant PDS bi nekk Thiès par exemple, voté Yewwi, même au niveau national, bulletin ba mu voté du profiter PDS, mais Yewwi lay profiter.
Yewwi lay profiter.
Donc boo xoolee système bi, en définitive, militant PDS yi bu ñu wotee, du ñu woteel seen parti, militant Yewwi du ñu woteel seen parti. Te loolu bu ñu eggee ci élection danañ ko gis. Li may jeexale mooy d'accord ak Albert. Man dama jàpp ni, en tout cas comme je l'ai toujours dit, am nañu programme moom la ñu proposé au Sénégal, du ma ci dellu soit dans les détails. Wax nañ ko, waxaat ko ci presse bi. Li mu wax ci école du parti bi, c'est important. Ñun moo tax ñu créé li ñu tuddee université de la CLP. Di ko lancer le 4 juin à l'ENDS, wut ay kàngam yoon dañu ñëw waxtaan ak jeunesse bi, waxtaan ak étudiants yi, waxtaan ak élèves yi ci ay sujets yoon dana tax ñoom ñu xam fi ñu jëm fan la.
Donc surtout c'est très important.
c'est Li may jeexale mooy li am démb ci TER bi, du sax sujet tey bi. Mais tous les partis politiques dañ ci war a prononcé wu. Am réew waruñ mën a seetaan yenn yi dafa am, ñu ni patt patt mel ni un fait divers, te nekkul un fait divers, c'est un acte terroriste extrêmement grave boo nga xam ni kenn ku nekk war nga ci mën a joxe sa position, condamné ko nag. Ku ko condamné wul rek da nga ci ànd.
D'accord.
Maa ngi
Jërëjëf, monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye. 88 628 14 14, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Aha, kooku?
Alaaji Barthélémy Ngom.
Oui.
Maam Sini Diop maa la wooyu fii ci diwaanu Ndiop Saw.
Waaw Diop, na ngeen def?
Sant Yàlla.
Jërëjëf Diop, jërëjëf.
Waaye di gërëm waa groupe Futurs Médias, ñun moom ku ñu njëkk a gërëm, parce que moom lañ njëkk a bëgg, te mënoo bëgg leen ba pare di bëgg leen. Ñuy ziare waa RFM matin yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Surtout Ablaye Diop, sama doom baay, sama xarit. Bi yëpp ñu leen di jaajëfal. Di jaajëfal bu sëñ Mbacke Ndiaye. Dafa xaw a lukkati sama lañ tuuti. Ci li nga xamante ne ay analyse yu pertinent yi mi def ci antenne yëpp. Bart. Politique moog làmb ñooy am ci coow lay ubbee, coow lay tëjee. Loolu moom ñëpp ñu bàyyi ko xel. Man fi may gën a waxee rek mooy ñu ëpp lu ñu coow, seen résultat du bëri, parce que Yàlla daal ko ñun commune bi ma nekk, muy commune Darou Khoudoss bi. Depuis ñu commencé di monter ay comité ci niveau de APR, ba benn boo ko yaakaar ñëw fi, mosuñoo perte élection. Te yaakaar naa mosuñu am yenn nomination ci état bi. Teewul ba tey dañu continuer di liggéey. Mën naa bëgg ñëpp ma xam tey nag damay waxee tey damay waxee fi ma far quoi, man benn boo ko yaakaar la, Macky Sall la gaa. Waaye comme que ñun Yàlla dogal na ñu ngi am ay ndam te mosuñu ñoo jox benn kii, te wér liste yi moom liste ñu leen ko pare, moo xam dugg na, moo xam dugg ñu. Daa bëgg ñëpp xoole ci ñun commune boo xam 68 villages la nekk sans amoo nekk toog commune bu ndaw. Kon daa bëgg ñu gën ñoo geesu bu baax ci au niveau ci kaw bi ci des nag Bart. Dafa am cri de cœur boo xam ne bokkul teg ci thème, waaye dafa dañoo dag moom métti ñu mooy problème mu ndox la am. Gis nga Bart, dëkk yi Ciise, Kër Bàcc, Kër Démbali, Billaahi wallaahi, fan yi ñoom li ñuy daj ci problème mu ndox métti na. Te boo gisee ma koy wax, Yàlla dogal na Barthélémy Dias ak Cheikh Diop, kenn ku ci nekk, bu dee Cheikh Diop, Macky Sall moo ko jox forage rural bu yor forage àll bi, nga bënn forage sa tool. Barthélémy Dias bënn forage toolam. Kenn ku ne xëcc saw yoon mu dem sa tool. Jiite gi xam ne fi la yoon yi jaar, billaahi amuñu ndox. Barke Alxuraan, ci lu ma du 500 mètres. Cheikh Anta maa ngi ci doon waxtaan moom, man noo jël di ma répondre. Am na loo xam ne booba Alaaji kii Bart. Nan bàyyi naxante ñu bu dee dañ ay ñi ay politiciens la, nga ne askan wi ngay kii di xëcc jëm fii, kii xëcc jëm fii. Nga ñëw lu mat 500 mètres nga am fi forage boo xam ne mi ngi mètre 1000 mètres daanaka tip. Nga gas ko xëcc fa sa courant.
Nañu gën a bàyyi xel jafe-jafe askan wi daal.
Waaw kay, man foofu laa waxee quoi. Maa ngi jégalu ñëpp nag, di gërëm waa groupe.
Jërëjëf, jërëjëf Diop. Kañu investir, kañu investirul, kañu dugal foo xamante ni nee na sori da, ñoom ñëpp Sénégal moo leen war a ñor, yenu yittey askan wi, fexe ko saafara. Maaleykum salaam, kooku?
Man la Martin, dëkk Thiès. Maa ngi nuyu El Hadj Assane ak Ablaye Diop.
Martin Thiès, waaw Martin, na ngeen def? Naka waa Thiès yëpp?
Di waaye ñu ngi si jàmm, di nuyu sama doom ndey Pape Cheikh, mais El Hadj Assane ba jàmm la rek.
Waaw, jàmm la, jàmm la, waaw, day dallu rek.
Moom mooy moom sagu Thiès la daal.
Waaw, day dallu rek, day dallu.
Day dallu, alhamdulilah. Barthélémy, yaa ngi waxtaanee lu am solo. Lii day wane ni rek parti politique yëpp a yam. Du askan bee leen tax a jóg. Mais xamul lu leen tax a jóg, poste 1 million 300 4 4 passeport diplomate. Tey bu fekkonte ne Barthélémy li Yewwi wax ak waa Wallu gëmuñu ko. Tey amoon na ay élection municipale yu nekkoon Géejawaay, kan moo leen ko xañ? Du PDS. Kon seen ànd bi ànd naxee mbaay la. Ñaareel, Barthélémy, amoon na ñu fi taxaw ne du ñu ànd ak ñu nekk système bi. Tey ñan ñoo leen boot? Maanaam moteuru système bi ñoo àndal. Kon tey bu ñu taxaw naan VAR, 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 tey ñooñu VAR dab na leen te doo ko dégg ñu wax. Gis nga Barthélémy, nañu bàyyi di nax askan bi. Askan bi yeewu nañu bu yàgg. Gis nga muy yeewoog walloog ñoom ñëpp a yem, ils sont tous pareils. Fi may daanalee Barth mooy xam nga lan? Xam nga fii Thiès dañu doon yuuxu di wax. Par la suite ñu ñëw jox waa Yewwi, parce que problème bi xam nga lan la? Ñoom dañu la maanaam diggante APR réew mi dañu doon xeex affaire bi wadd, waa Yewwi for ko. Bañ ko foro mu métti seen tànk, mais Barth puusuñu paasuñu. Tey ñi fi nekk maire muy Babacar Diop wala ak kii, ñoom ñëpp Dakar la ñuy yeewoo, benn jour la ñuy ñëw Thiès, pare nañ fi. Mais nag dinañu xam ne fii Thiès moom dinañ ko régler suñu problème, parce que ba lañ fi bàyyi ba tey ñi fi nekkoon sax leen gën Barthélémy boobu ba léegi. Dooruñu passé wuñu.
Déet, ñoom nag, déet, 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 Martin, ñoom nag tàmbalee guñu. Dañoo jël élan rek, tàmbalee guñu. Martin Thiès, ñu koy gërëm. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Barthélémy.
Oui.
Ousmane Dem, Port-Gentil, Gabon.
Ousmane, na ngeen def?
Alhamdulilah, macha Allah.
Naka waa Gabon?
Ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Jërëjëf Dem.
Waa Fuuta yëpp ñu ngi lay nuyu Barthélémy, ñu ngi rafet seen liggéey bu baax a baax.
Jërëjëf, Fuuta day samay maay seen buur ñoom ñëpp.
Non non non, wax rek muy egg, say buur ñoo fa nekk.
Déedéet, Fuuta kay maay seen buur ñoom ñëpp.
Il faut nga dem foofu nag, dégg nga.
D'accord, bu soobee Yàlla, waaw.
Incha Allah. Ma ne Barthélémy. Man am na loo xam ne daf may jaaxal ci politique Sénégal ou bien seen discours yi daf may jaaxal, Barthélémy. Am na benn leader bu mu fëlee lu mu doon wax, système bi ñi fi nekk yëpp la fay jëlee, ñëpp tàccu. Barthélémy, ñu seen ko ci avion, mu mujjee ci saretu mbaam. Xoolal léegi ci anti système bi da see takk rib, mu ngi ci biir, ñëpp ne cel noppi. Barthélémy. Analyse ana ñii di analyse, ana ñu fii la waxoon ñi fi nekkoon ñoo yàq réew mi. Am na ku nekk Qatar woo na ma, waaye du ma ko jël, du ma jël téléphone parce que damaa gëm ne ñu ñàkk réew mi ci la bokk. Xoolal léegi Barthélémy, ñoom ñëpp ñoo booloo waa taxaw di jàkkaarloog Sénégal yi di leen wax leneen. Barthélémy, ñëpp di xoole, ana ñi di analyse, ana ñu lan lañu wax? Parce que gis nga ñi fi toog, ñi fi nekk instant bi, ñi fi toog. Gis nga ñi nekk ci opposition bi, ñi fi ñoom ñëpp a yem, Barthélémy Ngom. Et loolu mooy lu wér, man li ma mënul nangu mooy.
Waaw, mais xam nga nag boo waxee ci wàllum politique, li xew tey mun na bañ a doon liy xew suba. Politique la ñu nekk rek.
1960 ba léegi li fi doon xew mooy xew ba léegi, Barthélémy. Loolu mooy lu wér. Ci Sénégal lañu dëkk, xam nañ Sénégal li 1960 lu doon am ba léegi nii mooy xew. Parce que mënumaa nangu jël sa télé, jël sa rajo di diaboliser ñi nekk ci nguur, nga naan baaxuñu, baaxuñu, baaxuñu. Te yow li nga bëgg mooy fu ñu nekk yow nga nekk fa, te wóor na ma boo fa nekkee lu ñu def loolu la ñuy def. Xoolal li xew ci mairie yi rek, opposants yi, xool ñu régul, xool ñu jël lan la ñu reporté Macky Sall. Ah, xoolal ñu ñuy dugal, ñu ñuy bàyyi nii, xoolal ñoom ñëpp a yem, Barthélémy. Il faut nit ñi Delluwaat fexe ñi yore nguur gi nañ ko téye bu baax, am seen fulla, dem ci rajo yi, léegi lu ñu wax nañ leen tontu.
D'accord, jërëjëf Ousmane. 88 628 14 14, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Omar.
Barthélemy.
Na nga def, Sow?
Barthélemy, namm naa la, maa ngi lay jottali nuyoo président conseil départemental professeur Moussa Baldé ak le maire de Kolda. Vraiment doona kontaan sa liggéey bi, liggéey groupe Futurs Médias.
Jërëjëf, nuyul ma ñëpp.
Gis nga Barthélemy. Coow li, comme li Alaaji Mbaye la fale ci Cambérène ko, coow li ci kanam la jëm. Fii képp ku def politique bëgg na dégg ay monsieur le nangam, monsieur honorable député wala monsieur le directeur wala monsieur le ministre.
Waaw, daa mel ni de.
Déedéet, képp def politique, il faut nga yore le sanso en politique. Le sanso mooy nga yore poste yu ndombol tànk. Damay joxe exemple tuuti. Xam nga lan la, Barthélemy, fépp bu ñu demee ba ñu ne tànn, mënuñ tànn lépp. Man actuellement ñuy tàndul wala koo xam ne position bi ñu ko def ba ki dafa yaakaar dafa sori, Yàlla rek moo xam kan mooy gagné ëllëg. Mais nañu gëm jàpp ci ba dee réew mi la ñu gëm. Nañu gëm fu ñu nekk, nañ fa toog jàpp liggéey ba ki ba keroo résultat ñu ne wiiw lii la. Xam nga mun nga fi kaas, man fi ma def baaxul, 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 Yàlla dogal na vraiment nga dugg. Je te donne un exemple: en 2017, le député président conseil départemental fale pour Nioro, Malo Sow, il était à la 37e liste nationale. Yàlla dogal na bu ñu compté voix yi dafa yemoon yépp ci moom. Léegi nag ay nitam commandé kaas Mballo Sow lu ñu ko def, lu ñu ko def baaxul, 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 mu yem yépp ci moom. Xam nga affaire moom da ngay gëm Yàlla. Ñun de au niveau de Benno Bokk Yaakaar, képp ku ñu investir la liste mun a doon la, ñu ngi ginnaaw son ex monsieur le président de la République di ko jàppale pour mu am majorité. Affaire du question Barth dafa war a falu, man kii Oumar Sow warut a falu. Ku Yàlla tudd te sa aye jot, xam nga di nga jot li nga wax am laa la wax. Affaire bi nag, Sénégalais, nous sommes à 17 millions d'habitants, 165 députés, am 160 combien de députés li kii la ñu am. Il faut ñu gëm Yàlla, liggéey askan wi comme son excellence lu ñu ko wootee la taxaw askan guddeeg bëccëg, loolu moo si am solo.
D'accord, jërëjëf Omar Sow. 88 628 14 14, 88 628 14 14, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Barthélémy.
Waaleykum salaam.
Boubacar Diarra Thiès.
Boubacar, na ngeen def Thiès?
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Diarra, naka waa Thiès yëpp?
Ñëpp a ngi ci jàmm, di la nuyu bu baax, di nuyu Assane.
Jërëjëf. Nuyul ma waa Thiès yëpp, Boubacar.
Di nga ko dégg incha Allah, Barthélémy.
Jërëjëf.
Ñoo ngi nuyu sunu papa monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye. Ndax wax dëgg Yàlla, taxawaayam ci biir réew mi, auditeurs yi ak auditrices yi xam nañ ci dara. Ndax saa su nekk mu ngi ànd ak ñun si lu nga xamante ne mooy defar réew mi. Kon papa Serigne Mbacké Ndiaye, ñoo ngi lay nuyu bu baax, monsieur le ministre. Di gën a tuuti nag di féliciter les forces de sécurité et de défense du Sénégal. Gis nga Barthélémy, la grande muette là, il faut que askan bi jàppale leen ba pare gën leen a jox seen gëdd, xam ne ñoom ñoo yor suñu sécurité. Li xew si terre bi ba mu xewee, ñëpp a ko doon xool ci internet bi di ko gis, mais kenn mënu si dara. Mais ñoom ñoo si mun dara, ndax ñoom ñoo bàyyi seen njaboot, bàyyi lépp, wàcc si le terrain ngir jàppale askan bi ba dem génnee ñooña. Et pourtant metti woon na de, yombul de. Ndax ñooñu ñoo nga arme bu nekk. Ñu bëree ngi yaakaar ne police wala gendarmerie suñu génnee di leen di jële yéen def ko ci ñaaw teef yi, dugg ñu si oto yi ñu kilim arme la ñuy dem. Am na ñoo xam ne sax dañ ci am ay blessures, surtout ma nag élément police yi ñuy wax ba waa BER. Élément gendarmerie ñuy wax waa kii ñuy def intervention yi. Suñu demee di jàpp ji ñu nga xam ne ñoo def ñaawteef si askan bi, am nga yi dem di jàppale askan bi pour ñu nekk en sécurité. Xeex gu métti la ñuy xeex ak ñoom ba ñoom ñuy am ay blessé. Xam nga ñoom c'est la grande muette bi ñu wax. Nañ leen jox cër nag.
D'accord. Waaw, ñëwal ci thème bi, waaw, ñëwal ci thème bi, waaw.
Nuyu docteur Ndiaye, monsieur le ministre.
D'accord, jërëjëf Boubacar Diarra. 88 628 14 14, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah, Alaaj Barthélémy.
Oui, kooku?
Maa ngi tudd Adama Dieng, di la woowee nag fii ci Touba Mbacké.
Adama, naka waa Touba yëpp?
Waaw, ñi ma gis dañ ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi leen di siyaar, waaw.
Di ko sàkku ci yow, di ñaan sama kàddu fekk mboolem ku koy dégg rek ci.
Amin, amin.
Waaw, ma peut rek comme antenne bi day bëgg a jot dans une minute. Ci thème bi. Waaw, xam nga coalition yi moom, wax dëgg Yàlla, boo gisee coow li bari, jàpp naa ni coow li dina gën a bari, parce que booy xool alliance yi, alliance pour développement, lu suqali réew mi da koo daa taxul. Maanaam li ëpp ci alliance yi rek ay alliance la pour contrecarrer rek ñu nguur gi fi nekk. Loolu nag jàpp naa ni Sénégalais yi ci boppam ñoo ci wane prise en compte. Parce que bu ñu gisee coalition bu mel ni Yewwi Askan Wi, ka ko jiite, discours yi mu doon tenir ak la mu doon wax ak li mu def, wax dëgg Yàlla, moment bi c'est diamétralement opposé. Loolu nag askan bi rek ñoom Barthélémy ñoom ñoo ciy loru, parce que dañ leen di nax toujours ba falu ci seen kaw.
Discours yéen leen di tenir ak bu ñu faloo ba pare, lan mooy lay xew, lenn du ci nekk benn. Li Ousmane Deme wax nag léegi dafa am solo. Gis nga situation yu mel ni su amee, faaw ñi nga xamante ne am nañ xam-xam, nekk ay analyste politique, dañoo war tamit di rappeler, wala journaliste yi di rappeler faits yi nga xamante ne amoon na démb pour askan wi bañ cee loru. Man nag coalition bi ma bokk, muy coalition Benno Bokk Yaakaar rek, fa laay insister. Di wax ne nañ gën a ànd ak dal, parce que enjeu réew mi, avenir réew mi ci boppam moo nekk enjeu. Parce que gëm naa ni opposition bi, saa bu ñu amee majorité assemblée, réew mi ci boppam dafay bloqué. Kon jàpp naa ni képp koo xamante ni réew mi yitteel na la, li nga war a gën a nekk xar sa tànk tubéy mooy fexe ba bàyyi sa intérêt, jël jiital intérêt réew mi. Li képp koo xamante ne investir na la ak département bu ñu mën a nekk, ñu jiit ñu jàppale ko. Fexe ba coalition Benno Bokk Yaakaar am majorité. Jàpp naa loolu daal mooy intérêt réew mi. Mais leneen lu ñu fi def lu nekk, parce que noonu réew mi daal kenn waru ko doonal ci réew mi, te am na ñoo xam ne jàppe ma ay opposant, mais ay noonu laa leen jàppe.
D'accord.
Jërëjëf.
Jërëjëf Adama Dieng. Xam naa Boubacar Diarra Thiès moom mayuma sax fu ma waxee ak moom, waaye li mu doon wax léegi mu di ñi nga xamante ne ñoo def ñaawteef boobu ci TER bi, yaakaar na ne jàpp nañ leen, waaye ba léegi daal jàppaguñu leen. Ñu ngi nekk di wër ak enquête yeeg yooyu yëpp ñu ngi wéy, donc tegaguñu leen loxo. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Aha, kooku, oui.
Modou Gueye.
Modou, waaw, noo def?
Maa ngi lay ziar.
Guèye.
Barthélémy. Dama yàgg a toog ak ay gars yi, ma ne leen ku fi bëgg a toog si réew mi, si ñenn si ñoom, ñi mat a jox réew mi kenn joxagu leen ko. Ñi mat a yor, ñi mën a yor réew mi, kenn joxagu leen ko. Mais gis nga képp ku fi taxaw ci la wax ni intérêt askan wi laa gëm, ku war a falu rek di nga génne benn système. Boo naxee askan wi, jaay leen ne man lii laa gëm, lii laa gëm, lii laa gëm. Nga bu ñu demee ba ci biir, askan wi ñoo ciy sonnaat di ci torox. La woon 1960 ba ñuy génn àdduna, ñun di doon ay màgget. Bàtt yow ba ngay doxee bant, man maa la ko wax, du sens ci politique. Am na ñoo xam ne jamono Abdou Diouf ba tey ñi ngi fi, ba sa Senghor ba léegi ñi ngi fi, mosuñu bàyyi. Mais ñun askan wi lañ bëgg di mbubboo, di ñu teg yenn affaires yi, di ñu nax, yéeg def escalier jàll, ñenn si ñoom. Mais tey ji ba léegi am na ñoo xam tey politique lañ xam, man ko, xam ko ba pare, xam nu ñuy yore réew. Ba léegi gars yi mënuñu leen jox réew mi, ndax xaj na nañuy doxale moo àndut ak ñenn ñi ni ñuy doxale. Ñii dëgg la ñuy doxee, ñee duñ doxee dëgg. Mais xam nga lan mooy système bi? Tey bu li mel ni amee rek, si ngay xamee ne kenn ku nekk bu fekkee askan wi la ñor, xanaa kaasale woo askan wi Assemblée nationale, jar na xëccoo poste bi nga nekk ak foo nekkul. Yow askan wi moom la tànnal ma, ñoom bu ñu la jëlee léegi investir la si liste, yóbbu la si benn foo xam ne nii arrangé wu la. Yow l'essentiel demal rek, boo amul nga leen ah man kat fii ngeen ma tegoon ni moom bu ma demoon mënoon naa leen kaasal, mais yow dema goo di kaas ak a mer. Man damay jàpp ne yow sa intérêt bopp moo la ñor. Te gis nga nguur gi ñuy wax nii naan dañoo am ay sikk ak yooyu, man joxuñu ma ma lekk, joxuñu ma ma naan, mais ñoom seen coalition, ba ma dalee suivre élection ba léegi di déglu RFM ak yépp, gis naa ne ñoom seen problème ñàngul. Chaque jour dañuy gérer seen bopp. Nit lu mu si am lu mu comme naqari naqari naqari, dinañ ko gérer ba gagné seen élection, bu ñu paree toogaat waxtaan. Mais chaque jour si opposition bi ñoom dañuy dem ba war a jekku affaire bi ba 2017 bi ñuy ànd ak Wattu Sénégal. Nii lañ demee ba ñàkk la ñuy ñàkk. Mais ñee moom chaque jour ñoom dañuy taxaw fañ taxaw rek di doxal li ñu war a doxal, nax leen ba gagné leen. Mais nag nit il faut nga gëm ni yow yaa ne da ngay indi système bu bees. Système bi nga bëgg a indi muy bu bees, yow tegal ñee fee, comme ñoom 1960 ba léegi ñoom ñoo fi nekkoon, changé leen ngeen teg leen fee. Mais man faral du ma dem ak ma Sàmba ku ma si waxal pour nga jox ma dara. Mais dama ne muy Yeewi di waa benn, ñëpp ay politiciens ñoo fa ëpp. Ku fi nekk sa intérêt bopp nga yor, ba pare da ngay ñëw samp parti. Am na ñoom seen parti bu ñu woote woon réunion tey mënuñu am 50 personnes, mais tey dañu la gëmloo loolu. Par exemple ki génn léegi muy sunu ministre Serigne Mbacké. Waxuma ngir di ko tagg wala bëgg ko, mais même barki dem bi muy def fii congrès, loolu mu wax noonu si député yi noonu, bu ko gars yi doxaloon tey, bu fekkee loolu lañ teg, tey problème du am. Député bu ñëwee war a dem fenn, nga jox ko loo xam lu mel ni saaru ku koy jox mission mu dem, bu ñëwee nga jox ko indemnité mu toog, mais bañ ko defal benn saaru salaire boo xam moom ngay teg. Boo liiree loolu mu doon wax noonu, yu mel noonu lañ bëgg a dégg ci politiciens yi, ñoom ñu di ko teg muy jaar yoon. Mais yow su fekkee ne yow tey da nga bëgg a ñëw jiital sa intérêt bopp, bu ñu la dugalee nga ne dugg naa, moom ci coalition la bokk. Mais ex moom mi ngi xëcc pour parti am, ah déggaguma ko de, ñoom ñu coowaloo. Mais dafa am yoo xam ne su ñëwee da ngay jiital intérêt askan wi te bàyyi yow sa intérêt personnel bi ngay xëcc.
D'accord.
Ñun askan wi ñu ngi bëgg a dee, dund gaa ngi seer, kaasaluñu si loolu, kaasaluñu dara, xëccoo ay liste, wax fii politique, wax fii laa. Ceeb bi seer na, diwlin gi seer na, nit ñaa ngi dee. Nañu wax ci loolu.
Nañ wax ci loolu, d'accord.
Loolu lañ bëgg yóbbu nit ñi si Assemblée nationale ni kaasal ñu. Yenn yi metti yi si ñun ñu mën ñoo dimbali defal ñu ko, yeneen yi ñu bàyyi ko fële.
Jërëjëf.
Jërëjëf Bart, maa ngi
Jërëjëf Modou, jërëjëf Modou Gueye, Génération Futurs Médias. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Allô, monsieur Ngom.
Oui.
Oui, bonjour monsieur Ngom, c'est monsieur Demba Aw, hein, j'appelle depuis Dakar.
Monsieur Demba Aw.
Voilà, c'est juste que, mais monsieur Ngom, Yàlla xam na ko, gis li xew nii Sénégal nii ci élection yi nii. Li yàgg na fi xew Sénégal quand même, comment, parce que nañu revenir maintenant en arrière, ñu xool même les infrastructures yi ñu doon def ay 2007. Xam nga, te rappelle temps wu Macky Sall bu nekkee premier ministre, directeur de campagne Abdoulaye Wade. Bu ñuy def les infrastructures en 2007, moo jaan far la moo ci mu créé wu coalition Waar Wi.
Waar Wi.
Parce que y avait deux personnes, lui maintenant, moom ak Thierno Lo ñoo fa nekkoon en Darou Mouhty, te rappelle. Modou Diagne Fada, parce que dañ ko investir, te Macky Sall même moo doon def ay choix. Il a dem créer coalition Waar Wi, loolu yàgg na fii. Serigne Mbacké Ndiaye, il faut mu revenir ci loolu, xool ko.
Waaw, en fait loolu dafa mos a doon mandarga ci politique u Sénégal. Mais est-ce que tey, surtout que ñoom daanaka ñoom ñëpp assemblée de rupture la ñuy wax, est-ce que tey fi affaire bi fi mu toll nii jaaduwul ñu teg de côté yenn intérêt personnel yi, jiital l'intérêt général?
Xam nga lu koy dindi? Monsieur Ngom, lenn moo koy dindi mooy Macky Sall ñu supprimer maintenant les salaires des députés. Di leen jox ay indemnité, di leen di supprimer loolu, supprimer ko complètement, tous ces gens là ñu supprimer seen i salaire. Ñu leen di jox ay indemnité, comme ça dañuy xam ki nga xam ne moom xam li ñuy naan patriotisme, lu ñuy xeex ak noonu. Mais quand même bi législative bi, man je veux des gens quand même yi nga xam ne am naa ci ñoom yaakaar, comme ay ñoom Pape Djibril Fall. Ça, c'est des gens nouveaux. C'est des gens maintenant avec, parce que ay conviction la ñuy doxal ak yooyu ñooñu. Mais beneen cas yi, comme ni ñuy wax ay Sonko, ay principe, ay yooyu muy dégager, ay yooyu système bi muy wax, xam nga benn système moo fi nekk Sénégal bi nga xam ne fekk dindi wuñ ko, dara du sens Sénégal. Xam mooy système ban? Mooy régime présidentiel. Fekk dañu Sénégal, xoolal beneen pays, ku fi ñëw toogaat aussi dafay utiliser même les moyens contre les autres, parce que ay offensive d'État ñu yëpp day ñëwaat, parce que dañuy naan que parce que comme yaa ngi nekk au pouvoir, il faut nga am maintenant des il faut nga am ay ñi nga xam ne c'est des garde-fous, ay ñu lay sécuriser. Léegi nag fi mu toll nii, système ak conviction ak principe ak yoo moo bëgg a bëgg, loo bëgg a doxal, y avait des lobby yi nga xam ne ñu nekk su dee, attention président, sax dafa am ay réalité nekk Sénégal. Da ngay obligé maintenant dégager yooyu yëpp. Macky Sall muy door a toog, mais y avait des gens, ils sont adhérents, parce que dafa même ay répression yëpp amul. Mais xool après mujj gi, il est revenu à terre, dafa bàyyi yëpp muy jàll, kenn xam ne du ko, parce que loolu nag moom ñëpp la. Ñoom leen rek moo koy dindi mooy régime présidentiel. Feeg dañu Sénégal nii, système ak principe ak yooyu yëpp.
Boo ñëwee jànkoonteeg la réalité de l'État.
Moom xool, jamais des gens dañu lay wëccu ñu la attention, fii Sénégal la. Fii Sénégal maintenant, les chefs religieux sont là, les gens bi nga xam ne c'est les anciens sont là, les artistes sont là. Ku ci nekk da nga am li nga xam ne fan nga jox ko mu ne patt bàyyi la nga liggéey. Serigne Mbacké Ndiaye, man parce que boo gisee man Yàlla xam na ko, parce que dafa amul base politique. Xool li xew PDS maintenant au niveau du Saint-Louis, au niveau du Saint-Louis, ñoom Mayoro Faye. Mayoro Faye, c'est vrai, il y avait des gens, ils sont là-bas. Comment Ahmed Fall Braya, il est parti. Moom maintenant son cadre, mais il n'est pas, amul base politique, il faut le dire la juste. Amul base politique, son cadre du parti, mais amul base politique. Amu ko, amu ko. Il faut quand même ñu nangu Serigne Mbacké Ndiaye, loolu moo ko dal Thiès. Soo politicien, nit ñi xam ne c'est des théoriciens, mais il n'est pas des gens yi nga xam ne ils sont sur le terrain. Il faut dire les choses exactes. C'est ça la réalité au Sénégal.
D'accord.
Je vous remercie.
Merci, merci Demba Aw. Ablaye Diop moo nekkoon sunu auditeur bu mujj. Waaw, Demba Aw moo nekkoon sunu auditeur bu mujj. Mbokk yi, nu ngi leen di gërëm bu baax ci teewlu bi, di gërëm mboolem ñi fi woote yëpp, jox ñu seen xalaat ci thème bi ñuy doon waxtaane tey, mu di coow li nekkur ci coalition yi dem ci investiture yi nga xamante ni moo ñu yóbbu ci élection législative yi ñu fas yéene amal le 31 juillet prochain. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, gërëm Mamadou Sy Albert mi nga xamante ni moo ubbi woon waxtaan wi.